Di quel que soit le régime bi ñu war a ñëw Guinée-Bissau, Sénégal daa war a fexe ba moom Guinée-Bissau du nekk base arrière u MFDC.
Mais père, bi ma lay liiral léegi li tax a jug dëgg-dëgg boobu la tournée, dama ko dooree ci jàmm ji. Ñoom jàmm gi sax lañ jiital, xool tey ji naka la ñuy def ba gën a mën a préserver jàmm ji foofee. Beneen laaj bi tamit mooy ndax li nga wax ni mënees naa nekk si jamono bi nga xamante ni wàllub jàmm gi ca Casamance dafa nekk lu soxal chef d'état yi fi jaar yëpp, rawatina moom le président Bassirou Diomaye Faye, mais également.
Rawatina mënu ci am. Pourquoi nga ne rawatina moom? Lu tax moom muy raw ci moom mu bëgg jàmm Casamance?
Ah, moom mi teg programme pour Casamance kay.
ANRAC bi fa nekkoon nag moom, kon ANRAC du dara. Demal nga laaji Casamance yi lan la fa ANRAC liggéey. Ñoom duñu wax loolu. Macky Sall mi jox arme gan armée ba fa nekkoon gànnaay yu doy pour ñu écraser les MFDC, kooku moom kon jàmm nekkul woon yitteem. Président Mballo bi nga xam ne Macky Sall doon na ko jàppale ngir mën a toog, ngir mën a fexe ba Guinée Bissau du nekk base arrière Casamance, kon ñooñu moom jàmm yëkkatiwu leen. Non, quand même, Penda, li ngay wax seetaat ko waaye.
Dama ni léegi lu ni mel.
Li nga wax du ànd ënt xam-xam.
Ndax war na tax ñu war a mun a bañ a comparer Casamance ak yeneen dëkk yi comme ni nga ko waxee sànq?
Non, c'est-à-dire que xam nga comparaison bi, li ma la wax mooy président plan Diomaye pour la Casamance mu jaaduwut, parce que plan Diomaye yëpp daa war a nekk jëm plan Sénégal gépp, pour deux raisons. Mooy bu ci jëkk nag mooy Casamance mooy région d'origine premier ministre, waru ko mbakar feggul. Man doon naa Ousmane Sonko defoon sax jëm plan Casa Ousmane Sonko pour la Casamance, peut-être xëy na sax c'est moins méchant, mais quant à un président de la République, warul xej, warul indi xejj ak seen ci biir région yi ci biir réew mi, parce que nag jàpp naa ne région yëpp la war a yemale, te nag du Casamance rek mu am ay problème. Am te comme Casamance am na problème.
Montant bi ñu teg nag muy 53 millions.
C'est la même chose, même bu doon un franc sax jaaduwut.
D'accord. Alors ba tey ci le président Bassirou Diomaye Faye la ñuy descendi. Xam nga ni nag il y a 5 jours de cela dañ ko am ab photographe réalisateur bu nga xamante ni dafa génnee ab documentaire, moom Mass Mboup daal di koy dippee ki nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Faye, retraçant li nga xamante ni moom moo di parcours am ci jamono bi mu génnee ci kaso bi ba ni muy accéder au pouvoir, mu tuddee ko De la prison au palais. Boobu le film documentaire, seetaan nga ko certainement, ban jàngat nga ci am?
Déet, déet, kenn da seetaan mu ko de.
Seetaanoo ko?
Déedéet.
Ak tolle bu mu am.
Seetaan mu ko parce que xam nga pour le moment je crois que vision bi def nañ ko ba pare. Maintenant xëy na bu ci kanam dana gën a disponible, mais seetaan mu ko. Mais nag quand même dégg naa compte rendu yi ñu ci def, maanaam dégg naa li ci journaliste yi wax. Et que à peu près xam naa lan moo tax film bi jóg. Kon loolu moom la ko tax a jóg moom mën naa cee wax sama gis-gis.
Ayca.
Mooy Diomaye Faye de la prison à Au palais.
Au palais.
Mel na ne film bi la ko tax a jóg mooy sargal Diomaye Faye, kañ jaar-jaaram, rafetal ay jaar-jaaram. Ma jàpp ne képp koo xam ne xam nga Diomaye Faye lu ko dugaloon prison, ku bëgg a rafetal jaar-jaar boobu yaa ngi saaga Sénégal.
Ah, lu tax?
Diomaye Faye demul woon kaso parce que da doon manifester pour ñu wàññi njëg yi. Demul woon kaso parce que da doon manifester pour xale yi am xëy. Demul woon kaso parce que da doon manifester pour njëgu gerte yi baykat yi ñu yokk ko. Demul woon kaso parce que da doon manifester pour tali Sandiara Njaga Ñaaw ñu defar ko. Demul woon kaso pour Sénégal, pour waa Sénégal. Demul woon kaso pour le Sénégal. Dafa saaga magistrat yi, loolu ko yóbbu kaso. Saaga wu ñaaw, saaga wu ko parce que magistrat yi dañoo def Sénégalais yi lu bon, parce que Sénégal magistrat yi dañoo jàpp Ousmane Sonko mi nga xam ne da doon dem ci gone gu jigéen ba kooku jiiñ ko viol.
Saaga boobu yow yaa ko dippee.
Kooku la Bassirou, kooku la film boobu jéem a wane nit ko. Loolu nag du lu bees ci Sénégal, maanaam baaxal lu bon. Mooy bëkk dem rek yàggu ñu def benn journée tuddee ko journée des martyrs, te ñu di ay saay-saay, ñu naan les victimes, alors que ñoo doon taal dëkk bi. C'est-à-dire Pastef ñoo baaxoo ci Sénégal, lépp lu fi bon rek ñu jéem koo baaxal, lu ñu bonaloon démb baaxal ko tey. Mais encore une fois, film buy sargal Bassirou Diomaye Faye, ku ko defar ku ne yaa ngi saaga Sénégal, parce que Bassirou Diomaye Faye lu baax yóbbu ko woon kaso.
Mais père.
Saaga magistrat yi moo ko yóbbu woon kaso.
Mais père.
Bi nga xam ne tey mooy seen président conseil supérieur de la magistrature. Xam nga lu xam nga Penda.
Waa, xaaral ma relance.
Non, non, dama relancer pas, da nga ma coupé fi mu toll. Dafa am ñoom lu ñu commencé bëgg a effacer ci bopp sénégalais yi caay-caay gi nga xam ne Pastef def na ko ci réew mi diggante 2021 ak 2024. Loola nag yéen journalistes yi waru leen cee dimbali.
Bëgg leen cee dimbali mooy tax bu ñu dajale, bu ñu neexal seeni saay-saay, ngeen tudd ko journée des martyrs. Bu fekkee dañuy wax ci ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ci kaso bi tax dañ doon yàq alalu jàmbur, ngeen tudde leen les victimes. Loolu yéen a ngi dimbali Pastef ci lim bëgg a soppi lu bon li fi amoon tam def ko def ba mu niru lu baax.
D'accord, léegi Ci li ma la bëggoon relance mooy rappel pour rappel ci li ngay fàttali noonu.
loolu jaaduwul.
Moom l'actuel président, ci jamono bi ñu ko jàppee ci poste bu mu defoon ci li nga xamante ni moom moo di magistrat yi, am ñu ko jàppee ni daf leen saaga, am ñeneen ñu jàpp ni saagawu leen, dafa wax li nga xam moo di gis-gisam ci jamono bi nga xamante ni ñoom dañ doon xeex li nga xamante ni moo di liberté d'expression, ci jamono bi nga xamante ni ñoom dañ jàppoon ni nguurub Macky Sall dañu nekk di jaay doole ba finalement kenn amatul sax droit wax li nga xam dëgg-dëgg mooy sa gis-gis, comme yow ni nga amee liberté wu wax li nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo di sa xalaat ci réew mi.
Amee Penda, yaakaar naa ne yow bu fekkente ne sa bopp bi yura ngi ci, jàpp naa ne lu Sénégalais yi saña di woon ci liberté d'expression ci jamono yi Macky Sall, jamono yi Abdoulaye Wade, jamono yi Abdou Diouf ak Senghor, tey jii nag la wàllu gën a ay nag, tey jii nag la wàllu gën a ay. Kon ñoom xeexal liberté d'expression yóbbu koon Diomaye Faye kaso, parce que bu fekkonte ne loolu loo ko yóbbu kaso, bu nekkee président de la République dina aar liberté d'expression. Or la liberté d'expression n'a jamais été bafouée que ci nguuru Bassirou Diomaye Faye.
Mais même bu
Dama la wax ne la ko fa yóbbu, moom daa wax ne magistrat yi dañuy rey ay opposition, dagg ko jox ko Macky Sall mu lekk ko, loolu ko yóbbu kaso.
Mais je veux dire ndax ci
Loola nag defu ko ngir Sénégal, waaye ji nga xam ne kilifa politique am dañ nga xam ne da doon dem ci gone gu jigéen ba kooko jiiñ ko viol, ñu jàpp ko, loolu la doon naqarlu. Waaye naqarlu sax li magistrat yi doon def Sénégal yi di leen jàpp te duñ leen jàpp peut-être xëy na
Mais bu ñu xoolee ci forme bi, ab président bi nga xamante ni dafa jóge woon direct prison accédé ci li nga xamante ni moom moo di palais, ci jamono yi wax bi sànq yaa ngi koy wax, kenn yaakaaru woon dina nekk président, amaana sax moom ci boppam yaakaaru woon dina nekk président, ndax lu nu mel mérité wul tey ji ku jóge fee magnifier ko ba retracer parcours def ci ab documentaire.
Xam nga Non, xam nga d'abord D'abord affaire magnifier war na nag ku ne ba mu des journalisme. Journaliste moom magnifier waru ko, parce que journaliste liggéeyam mooy wax nit ñi li xew. Magnifier ko appréciation subjective nit ñi la. En tout cas ci liggéeyam journaliste moom magnifier dara bokku ci. Daa war a wax rek, bàyyi nit ñi nag ñoom bu leen neexee ñu magnifier. Maintenant naka nga mën a jàppee warees naa magnifier, maanaam sargal koo xam ne la ko yóbbu kaso mooy daa saaga magistrat yi? Loolu man duma ko, duma def ja def ko. Ku ko def du sargal, rawatina ca nag la tax mu saaga leen. Ki nga xam ne mooy kilifa politique muy Ousmane Sonko, moom la xale bu jigéen jiiñ viol tam daa ko fréquenté, mu tuddee ko complot, woote ba nit ñi wàcc ci mbedd mi, ay mbooloo faatu ci, ay alalu réew mi yàqu ci, alalu doxandéem yàqu ci. Ku mel noonu la mu jëf du lu ñuy magnifier. Jëf ju bon kenn du ko magnifier. Loolu nag mooy jéem a baaxal lu bon. Loolu nag ci la Pastef nekk. Malheureusement am na journaliste yu mel ni yow ak ñoom.
D'accord.
Ñeneen ñu leen ciy dimbali.
D'accord, jërëjëf. Mais père, yow yaa wax léegi sa bi wax ni journaliste yi waruñu déformer, waruñu tamit magnifier. Loolu nga wax léegi te du waa léegi boo demee ba wax loolu kay war ñoo nangul tamit ni ñun bu Pastef lancé seen événement tuddee ko journée des martyrs, ñun tamit amuñu pour di déformer wala di jekkal. Li ko war a mën a tuddee rek ñun ñu nit mooy journée des martyrs.
Loolu wax nañ ci ba tey.
Ah mais léegi su ma sax yaa ma koy fàttaliwaat naa ma journée des martyrs bi waru leen ko tuddee noonu.
C'est vrai que journaliste
Pourquoi ñu war koo soppi ñu nit?
Journaliste nga di ma invité ci sa plateau.
Oui.
Waaye jàpp naa ne bi nu dalee toog di jàkkaarloog léegi, man day gis naa ci yow ak gën a jëm kanam ci ni ngay même ni ngay liggéey. Loolu dafa bokk sama liggéey man, parce que nag du ma journaliste, waaye nag xam naa lan mooy journaliste.
Ma ni bàyyi tooñ.
Waaye déglu ma rek.
Bàyyi dañ tooñ.
Tooñu ma leen. Non, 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 xam nga Penda, li may wax ci yéen ci lu baax, gisuma ci Sénégal ku koy wax. Man li may wax ci journaliste ci lu baax, gisuma beneen Sénégalais bu koy wax.
Waaw, d'accord.
Parce que bu ma demee ba def leen ñett, jox leen ñetti cër ci askan wi, c'est que fonk naa leen, ne leen yéenay bëtu askan wi, yéenay nopp askan wi, yéenay bañu nam tuddati gémmiñu askan wi. Kon xam ngeen ne yéen man fonk naa leen. Deuxièmement, code de la presse bii ñu yor tey jii nga xam ne bokk na ci code yi gën ci àdduna, bokk naa ci ñi nga xam ne fexe nañ ba ñu adopté ko en 2017 ba ma daataan génn Assemblée nationale. Bokk naa ci ñi ko doon organiser, dajale ay séminaire, dajale boroomi xam-xam, dajale ay journaliste ak i jàmbur, bañ tëgg ko ba jébal ko Assemblée nationale, ñu wote ko. Bokk na ci code yi gën ci àdduna fi mu toll. Kon encore une fois, li may wax nag, bu fekkee yéen da ngaa defee ne yow ab journaliste c'est un bois sacré et que yéen kenn nit ñi warul ñu leen wax seen xalaat, dama ne boobaa changer le métier, parce que Sénégal moom amul koo xam ne nekk na fi te dis ko wax. Man du ma ko wax li may xalaat ci moom. Li mooy nag bara am na magistrat yu mel ne yéen nag nga xam ne boo nee procureur rek ñu bind communiqué, wala nga ne magistrat rek ñu bind communiqué, mooy Claude Cheikh Ba, le président de l'UMS. Sénégal amul bois sacré ci liberté d'expression.
Maintenant nag, liberté d'expression nag du li Bassirou Diomaye Faye defoon ci magistrat yi, da leen a saaga ndax dañ ay dëmm lañ, dañuy rey nit, dagg te ko, dañuy dagg rey opposition, dagg te ko, jox ko Macky Sall. D'abord un, non seulement il les a diffamés, mais li mu def, c'est une diffusion de fausses nouvelles. Diffamé nag mooy fenal nit, wax ko yàqub deram. Bu doon ci l'islam, dañ koy bu yóbbu ci penc ma, dur ko 80 yar yoon, da dootu nekk ilimaan ci réew mi, dootu fi nekk seede. Loolu nag ku ko def, ñu bëgg koo sargal di ko rafetal. Loolu moom penda boo ma ci bëggee dugal na la xam ne du sotti. Loolu moom boo sas moom bu ko bay, parce que day booy.
Man de sargal bi ànd naa ci.
Am nga, mais am nga droit sax def ko yàlla ju ndaw.
Lu rafet la.
Gis nga penda, butéel bi sa kanam, boo ko defoon yàlla, mën na la sama yoon néew ci. Am te kon nag lu jiit loolu nee nga ma sëñ Fallu sëb sëriñ, bu la neexee nga jël butéel bi léegi jébbalu ci, du ma la ko jàppee, sama yoon néew ci. Boo ma jëloon butéel bi def ko yàlla ju ndaw ne am te kon waxoon nga ma ne sëñ Fallu sëb sëriñ, boo jëlee butéel bi remplacé ko sëñ Fallu, sama yoon lu ci nekk, parce que lu waay def boppam. Kon bu la neexee nga sargal jëf ju bon, am nga ci droit. Loolu nag du yow rek, Sénégal yàgg nañoo sargal jëf yu bon, lu fi yàgg la, lu fi yàgg la. Ba bu yàgg rek même am ni am nañ indépendance bu France di fêter 14 juillet, même président bi bu masaan ay débat wala ay président bu def discours à la nation, dañ ko daan teg fii ci télévision bu Sénégal.
Waaw, man ànd naa ci film bi, sargal bi ànd naa.
Sa ànd sama yoon nekku ci.
Ànduma tamit ci gis-gis bi nga amoon ci poste bi la président defoon. Man jàppoon naa ni ñeneen la bëggoon waxee.
Mais xam nga loo sax jàpp li encore une fois penda, journaliste yett yi la yett. Journaliste mooy 100% fait, mooy wax li am. Journaliste mooy zéro conditionnel de précaution, mooy foog. Journaliste du foog. Kon li wér mooy 100% fait, zéro conditionnel de précaution, mooy du foog. Journaliste ay xalaati boppam yi nga xam ne daa jëm ci mbirum réew mi, da ko war a garder pour lui. Mooy zéro opinion personnelle. Leneen lu fi waay def, yaa ngay muuroo métier ma di politique. Loolu nag bari na trop seen métier mi léegi.
Waa, jërëjëf, jërëjëf. Yow moom yàlla toppe wala dara loo wax baax na. Léegi père.
Yaa ngi tooñ yàlla de, yàlla waxul loolu moom de. Yàlla de ku def lu baaxul mu topp la. Loolu de lañ ñu jàngal.
Léegi ci coowal ASER bi, AEE Power, xam nga ni nag le député Thierno Alassane Sall def na ci janook taskatu xabaar yi jamono bi nga xamante ni boobule dossier bi nga xamante ni a rappelé que ni ASER ñoom ñoo déposé woon ab recours pour excès de pouvoir le 24 octobre 2024. Lu ñu mel nag jamono jile Cour suprême daf ko jël en main, fas yéene cee dugal loxoom. Lu ñu mel nag moo tey li nga xamante ni moo di xelu Thierno Alassane Sall ak it waa République de parti bi nu tudd sax, République Des valeurs, parce que ñoom nee nañu dañu déposé woon récemment ab plainte au niveau du pôle judiciaire financier.
des valeurs.
Ci ginnaaw loolee lañ leen entendre, gendarmerie di ci amal boppa te ab liggéey. Donc bëgguñu boobu les dossier tey ji jamono ji mu nekk di jël beneen tournure jamono bi nga xamante ni Cour suprême fas yéene na cee dugal loxoom. Ñu ngi ci alerté nag bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo di jiital Conseil supérieur de la magistrature.
Waaw, d'abord li may def mooy damay féliciter Thierno Alassane, parce que li taxawaay bi mu taxaw bokk na ci taxawaayu député, parce que député non seulement muy représenter askan wi Assemblée nationale, député mooy voter loi, député mooy contrôler l'action du gouvernement, mooy évaluer les politiques publiques. Loolu mooy sas wi nga xam ne constitution bu Sénégal daf ko sas Assemblée nationale. Je crois que liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci mbirum ASER mooy di contrôler l'action du gouvernement. Kon li ko constitution bi sant, mi ngi ciy góorgóorlu. Kon li ma mënumaa def lu dul féliciter ko. Jàpp naa ne jéego yi Thierno Alassane di dox, normalement Assemblée nationale da ko ci waroon jàpp, te rawatina ci commission bi nga xam ne moo yor mbirum mi yor laaj bi yor mbirum ASER wala mbir ak mbirum Senelec. Waroon nañoo def yëfi député, mooy woo ñi nga xam ne ñoo séq mbir moomu, muy côté gouvernement ña ca bokk ak ñi nga xam ne dañoo bokk société privée yi. Même bu laajee ñu woo ñu espagnol yi ne yi nga xam ne ñu mbir dugal nañ seen loxo, ñëw defal leen audition, déglu leen, def ko dem tuddati def benn commission, groupe de commission de auditionné ñi nga xam ne ñoo seq mbirum ASER bi, ñi dëkk ci réew mi ak ñi fi dëkkul, ñi nekk ci privé bi ak ñi nekk ci public bi ak même ñi nekk bitim réew, laaj leen mbir mi nu mu demee. Su ko defee boobaa Assemblée nationale dina am information ci mbirum ASER, parce que dafa bokk ci loo xam ne Assemblée nationale daf ko war def, mooy lii xew ci réew mi, ñu ko def ci alalu réew mi, assemblée di xam lu mu dafa bokk ci contrôler l'action du gouvernement. Kon encore une fois, Thierno li muy def mooy li ko war. Dox na ci jéego, dem na ci ba Espagne, saisir na justice. Maintenant li may ñaan yàlla rek mooy justice aussi def li ko war, mooy wax nit ñi lan moo xew.
Ndax alalu réew mi dañ ko saax-saaxe wala saax-saaxe wuñ. 5 milliards yooyu du ndaw ministre bu set de la femme nu mu tuddati may mën a jéey doon wax Abbas boo ko lekkee yaa tey. Nit ñi dañoo bëgg même bu Abbas tayee lekk ko, Sénégal yi xam ndax lekk na ko wala lekk ko. Loolu dañ ko soxla. Encore une fois, Thierno li muy def dafa bokk ci liggéeyu député, te liggéey boobu man mënumaa def lu dul rafet li ko di ko félicité. Jàpp ne nag loolu li muy def nii, opposition bi ñëpp war nañ ci taxawu, même ñi nga xam dañoo nekk ay député yi te bokk xëy na sax ci parti majorité bi te Sénégal nekk seen yitte am te kon bëriwul, waruñu woon a waroon nañu mën a dugal seen loxo ci liggéey bi, parce que au finish kan moo ciy gagné? Parce que en réalité gis nga même xaalis boobu ñuy wax peine de Sénégalais yi rek ñoo koy fay ëllëg, soit par des impôts, par des taxes wala par des factures. Parce que nag ñi nga xam ne ñu utiliser courant bi fa ca fa ñu dëkk, bu fekkee am na luñ cay fay, lañ cay fay mooy fay xaalis boobu ëllëg. Donc xaalis boobu alalu réew.
Nee na espagnol yi ñu ngi sàkku ñu leeral leen 37 milliards yooyu ñu joxe comme avance.
Waaw, parce que gis naa
fan lañ ko dugal. Jàpp na tamit ni Cour suprême mënu cee rendre décision bi nga xamante ni moom mënees na cee sukkandiku.
Bon, Cour suprême moom ginnaaw waxagul dara, damay ci maanu. Bu ñu waxee dara nag, su boobaa su ma ca d'accordé ci teg ko ci xam-xam dinaa ko wax. Su ma fi ñëwaatee, bu ma ci d'accord dinaa ko wax, parce que nag man Cour suprême def nañ dara, ma ne leen ma ne nañ leen jëndal saaku guro parce que liggéey bi rafet na. Suñ demee ba liggéey liggéey boo xam ne jàpp naa ne aussi jaaduwul, man ko nañ ko defee baaxul, boobaa damay am sañ-sañu ñaawlu ko kon, parce que loolu moom man loolu mooy son principe. Mais encore une fois, pour le moment Thierno taxawaay bi mu taxaw ci mbirum ASER, loolu mooy taxawaayu député bu baax.
Mais ndax le fait que enquête bi, oui, gendarmerie ñu ngi doon avancé ginnaaw ba ñu saisir li nga xamante ni moo di pôle judiciaire financier bi, ndax lu ñu mel war na doy tey pour Thierno wax ni récupération bi ci Cour suprême war a def, ñoom dañoo jàpp ni c'est juste pour brouiller li nga xamante ni moo di
Mais xam nga loolu mënumaa répondre comme ça, parce que Cour suprême ginnaaw waxagul dara rek, parce que man du ma jiitu saako rek ci paaka ci mbaram. Mooy Cour suprême, Thierno mi ngi dugal na ci pôle judiciaire financier, Cour suprême dugg na ci. Maintenant l'essentiel mooy au bout du compte rek sénégalais yi xam alal jooju dugg ci réew mi ndax dem na fa mu war a dem wala demul fa mu war a dem. Alal ji nga xam ne jóge na ci Espagne ñëw Sénégal te jaarale ci ASER, ndax nit lekk na ci wala nit lekku ci. Loolu moom li sénégalais yi soxla mooy loolu. Thierno nag jàpp naa ne jéego yi mu ci dox mooy li ko war. Di damay ñaan nag mooy Cour suprême aussi ak pôle judiciaire financier aussi ñu def lu leen war.
Thierno de gudduñ toll ni moo gën a sax xarañ journaliste yi.
Waaw, parce que Donc bokku, xam nga journaliste ak député bokkuñu, dañoo niroo fonction mais bokkuñu en réalité.
ñu ngi mën ay enquête am de.
Parce que député, constitution bi da ko sant muy contrôler l'action du gouvernement, c'est-à-dire dërëmu réew mi bu ne fu mu dugg, député war naa xam fu mu la ko fa dugal, lu tax mu dugg fa ak ndax am na njëriñ.
Mais est-ce que exercice boobu jàpp nga ni législature bi ñu ngi koy amal nu mu waree?
Mais bii koy amaluñ dara, bii ña fa ëpp 130 députés yi Pastef yi sëñ mënuñoo def lu baax. Gis nga ñooñu bu ñu leen remplacé woon 130 golo mooy gën ci réew mi, ndax xaalis bi duñ dépensé xaalis sax, golo yi dañ leen xëy na daañu fa defar luñ dul def. À la limite amuñu benn njëriñ, parce que la principale, ñaari principale fonction yi nga xam ne député daf ko war a liggéey jamono ji assemblée yu bees yi mooy contrôler l'action du gouvernement ak évaluer les politiques publiques. Ñoom lan lañ fa nekk bu question d'actualité au gouvernement ñëwee ñuy xas opposition bi ak tagg Ousmane Sonko? À la limite ku yaakaaroon ci ne Pastef bu ñu amee majorité daañu wan.